Xam ne fa la fitna di teggee tàkk ci sunum réew wala gouvernement ba. Te jàpp naa ne gouvernement bi moom yu mel noonu weesu nañ ko bu yàgg yàgg, ndax amul benn làkk woo xam ne mënees na ko bind tuumaal ca nit te mënuñu koo jàng ba xam la ca nekk. Ndax nag ñëpp a nekk ci gouvernement bi, gouvernement bi sunu gouvernement, noonu ñëpp noo fa nekk. Jàngkati tubaab yaa nga fa, jàngkati arab yaa nga fa. Luñ soxlaa jàng dañ koy jël jàngal ko seen bopp, xool ba xam ñii li ñu wax dëgg la am déet. Waaye nag kane ca mbedd ma te jàngut nag, moom lañ mën a xam ci nit mu def loo xam ne sudul noona la, su ko defee fitna tàkke foofa. Gannaaw bi gis nañ yenn njugub yoo xam ne guddi rek la ñuy jóg. Njugub mooy picc moo xam ne guddi rek lay jóg di dox ay soxlaam, ñoo xam ne
Aywa, léegi dégg ngeen Ahmed Lo li mu wax. Ahmed Lo nee na ñun dañuy nax ñi nga xam ne jànguñu, di leen wax naan leen téere bi Ahmed Lo dasee yéeféerloo sunu mag ñi, maanaam dasee saaga ñi nga xam ne ñooy sufiyanke yi, saaga effectivement. Yaa ngi dégg? Mais nee na ñun dañuy gouvernement bi la ñuy nax naan Ahmed Lo maanaam daa takfiir sunu mag ñeeg, maanaam dafa saaga sufiyanke yi. Mais loolu c'est pas vrai. Ahmed Lo nee na loolu kenn mënu koo génne ci téere bi, maanaam ñi jàngul la ñuy nax, mais ñi dégg arab moom ñooñu kenn mënu leen a nax. Ahmed Lo loolu la wax. Te li doy waar mooy Ahmed Lo fi mu toll nii ci kaw minbar la yéeg taxaw di xutba, ci kaw minbar la taxaw di xutba jouru aljuma. Te ci xutba bi muy wax loo xam ne wax ji wax dëgg fa Yàlla sori naag li am ci téere bi, maanaam li muy wax ni sori naag lool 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 li nga xam ne moo am ci téere bi. Waaw gars yi, dinaa jël demande yëpp, dinaa ko jël incha Allah, mais live bi buñ ko tapotewul dañ koy signaler. Léegi nag tapotage bi dasee bokk. Abdou Ndiaye, maa ngi lay ziara bu baax. Waaw, Safiyuddin, waaw, tapotage bi mooy tax live bi sécurisé wu. Waaw, ak partagé beeg yooyu. Léegi ñu jàpp si ba mu sécurisé wu, ba mu xaw a dëgër. Après nag ñu indi ay leeral incha Allah, ñu jël gars yi ñu waxtaan. Ahmed Lo nee na ñun dañuy diaboliser, ça veut dire que ñun li ñuy wax ak li am ci téere bi, ñi déggul arab ak gouvernement bi leen bëgg a nax. Yaa ngi dégg? Ñi déggul arab ak gouvernement bi leen bëgg a nax, mais takfiir maanaam yéeféerloo ay nit wala ay saaga ak yooyu noonu, loolu amul ci téere bi, ay saaga amul ci téere bi. Léegi téere baa ngi nii, comme ay saaga amul ci téere bi, yéeféerloo ay nit amul ci téere bi, léegi ñu xool ñu jàng téere bi. Comme léegi xanaa nag nit ki moom lum ñàkk a jàng ñàkk a jàng ñàkk a jàng, booy liir di firi baat, ngay wax par baat di firi par baat, yow li ngay firi du noonu, wala ngay jéem a sos ak yooyu noonu, wala sax moom Ahmed Lo moom na génn. Am na benn émission bu ma ko gis fan yee si ginnaaw mu ko doon def moom ak Omar Sall ak waaju xaw a tuuti noonu, mooy xaw ma keneen ko Omar la tudd sax, Omar Diallo, Omar Diallo. Léegi ñoom nañ def plateau spécial taqdis, Ahmed Lo na ko def. Point yi nga xam ne ñun cité nañ ko ne Ahmed Lo dasee saaga sufiyanke yi, Ahmed Lo génn liir loolu firi ko. Mais da ngeen di diaboliser. Waa kay mu ngoog si Seydina Isa, ñu ngi lay ziyaara bu baax. Waaye lu waa am na solo de, tapote boobu am na solo trop, ndax sànq dañ ko doon signalé moo taxoon ma kii ko. Waaw ok, léegi bu ñu tapotee ba mu dëgër ba mu yegg 10 000 k, après nag tombeeg ñu leeral point yi ñu bëgg a waxtaane, après ñu jël gars yi ñu waxtaan incha Allah. Ànd ak loolu tamit wahabiste bu gëm li Ahmed Lo wax ni téere bi amul saaga, mën ngaa def demande nga yéeg. Boo defee demande nga yéeg, ñu indil la li nekk ci téere bi ci ay saaga, li ci nekk ci takfiir ñu indil la li ci nekk itam ci sàcc. Téere bi am na ay sàcc loo xam ne Ahmed Lo daa sàcc ay waxi jàmbur, sàcc sos yi ci nekk itam ñu indi ko incha Allah. Waaw, sos yi ci nekk, sos gëm sosal ay kilifa ci téere bi Tuumaal si Cheikh Ibrahim Niass, Baye Niass, tuumaal si Cheikh Tidiane, tuumaal si suufiyanke yi, ñu indi loolu. Léegi diaboliser boobu gars yi di diaboliser Ahmed Lo, déglu Ahmed Lo léegi.
Njugub mooy picc moo xam ne guddi rek lay jóg. Ba xam ñii li ñu wax dëgg la am déet, waaye nag kane ca mbedd ma te jàngut nag moom lañ mën a xamb ci nit mu def loo xam ne su dul noona la, su ko defee fitna tàkkee foofa. Gannaaw bi gis nañ yenn njugub yoo xam ne guddi rek la ñuy jóg. Njugub mooy picc moo xam ne guddi rek lay jóg di dox ay soxlaam, ñoo xam ne ñeneen yeneen lañ nekkal fii ci suñ réew mi. Lu yëngu ñu bind ci ne terrorisme nangam nangam nangam, ñu tàmbali di bind di tasaare ci biir journaux yeeg ak réseaux sociaux yi, ñu bind lu nekk ñu yàq ko ahlu sunna di wax ne ah waa déclaration bi li ñu génne, man waxoon naa leen ko démb, nee naa leen woon ñii bu ñu leen bàyyee comme que yéefarloo nit nañ nit ñi, bu ëllëgee danañ ne seeni deret dagan nañ, bu ëllëgee danañ def lii, danañ def lii, danañ def nangam. Ñu mel noonu ay nit lañ yoo xam ne yu yées lañ, yoo xam ne dañuy muslu ci sunu borom tabaraka wa taala ci seen fitna. Ndax bu fekkee ne nit ki bu xëyee ba jant so, li muy mébét mooy ak a neexoon musiba tàkk ba sama études yi ma doon def démb ak bëkk démb ma mën leen wax ne li ma leen waxoon dëgg la. Kuy xëy di ñaan loolu wala nga di ca dox, kooku yàlla na nu Yàlla musal ci yow, yàlla na nu Yàlla.
Ahmed Lo, dégg nga li muy wax de, nee na ñi nga xam ne dañuy diaboliser, njugub yi nga xam ne dañuy diaboliser, maanaam nga taxaw ci kaw minbar di xaste, taxaw ci kaw minbar war a wax li Yàlla wax ak yenent bi, comme yow def nga alxuraan sunna rek ngay wax, qaala allahu qaala rasul, nga taxaw ci kaw minbar bàyyi fi qaala allahu bàyyi fi qaala rasul di xas di xaste, naan ay njugub ak njugub yi nga xam ne dugg na fii génn fii. Yow kay ñi ngay tuddee ay njugub kay dañoo taf ab téere ne Ahmed Lo moo wax ci téere bi nangam ak nangam ak nangam ak nangam, ngay xutba bàyyi fi li Yàlla wax ak li yenent bi wax. Yow tafal lañ wax rek, wala boog comme yaa bind téere bi, yaa bind téere bi, léegi ñëwal nga ne liñ wax noonu waxewuma ko nii, wala waxuma ci lii, wala waxuma ko, weddil ne waxuma ko. Waaw, neel waxuma ko, mais taxaw ci kaw minbar di wax wax joo xam ne dafa sori ak dëgg, loolu la Ahmed Lo def. Maanaam taxaw ci kaw minbar di xutba di wax ay wax yoo xam ne daa sori dëgg, maanaam du dëgg, wax yoo xam ne du dëgg, moom la Ahmed Lo def. Ban wax moo nekkul dëgg? Ban wax moo nekkul dëgg? Mooy taxaw di wax ne téere bi amul fu ma takfiire ay nit, téere bi amul saaga, amul wax ju ñaaw, mais dañuy diaboliser di wax ak yooyu. Aywa, dégluwaat la.
Bañ noppee ci bind ko ak léegi 27 at la. Kon téere la bu yàgg. Su fekkee ne lii ñu wax mu wóor leen ne nekku ca, ki ñu koy tuumaal mu weddi ne nekku ca, loolu na leen wan ne moom loolu manhaj bu yàgg la woon ci moom, boo xam ne du yéefarloo ab jullit. Ndax xëy na 25 at ci gannaaw mënoon naa yor beneen méthode. Su boobaa su taxawee fii ci seen kanam danaa leen ah loolu ñuy wax kat ma nga fa woon, waaye nag booba ci nangam ak nangam laa toll woon, damaa juumoon, léegi soppi naa ko. Kon it ngeen mën koo dégg, waaye la nekkoon foofa mooy li nekk fii ba tey.
Dégg nga, Ahmed Lo nee na bokkee bu bëgg ngeen déglu bu baax li Ahmed Lo di wax. Déglu leen bu baax Ahmed Lo kàddu yi muy wax nii. Déglu leen bu baax kàddu yi muy wax.
Ñaar la. Kon téere la bu yàgg. Su fekkee ne lii ñu wax mu wóor leen ne nekku ca, ki ñu koy tuumaal mu weddi ne nekku ca.
Maanaam nee na ñun li maanaam li ñuy wax ci téere bi wóor nañu la nekkul ci téere bi. Xam nga lii moom nu mu tudd, maanaam nee na ñun li ñuy wax ci téere bi Ahmed Lo dasee saaga ay kilifa, nee na loolu wóor nañu ne ñun ñu koy wax loolu amu si, loolu nekku si. Yaa ngi dégg? Nee na loolu wóor nañu ne nekku si. Nee na itam moom mi bind téere bi weddi na ne téere bi amul Ay wax yu ñaaw, amul ay wax yu bon, amul ay sos, amul ay kàcc. Ahmed Lo nee na weddi na, moom tamit weddi na loolu moom. Ah, téere bi amul ay sos, téere bi amul ay kàcc, téere bi amul ay wax yu dul dëgg. Ahmed Lo nee na ñi koy wax wóor na leen ne li ñuy wax amul. Moom mi ko bind itam leer na ko ne ñiy wax la ñuy wax amut. Léegi téere bi amul luñ, amul wax ju ñaaw, amul wax ju bon. Aca léegi kaay kaay ñu xool Ahmed Lo li mu wax nii mooy dëgg wala ñiy wax ñooy wax ay wax yoo xam ne ay waxi tuuma la. Téere baa ngi nii, xool téere bi amul ay tuuma, téere bi amul ay sos. Ñu dem ci page 293, volume 2, page 293. Amul ay saaga, amul ay wax yu bon, amul ay wax yu ñaaw. Volume 2, page 200 wala page 308. Waaw, page 308, 298 19 308. Waaw Demba, jërëjëf. Xola karamatun xatta fi buyuti daarati, page 307. Ahmed Lo nee na sufiyanke dañoo am ay karaama yoo xam ne karaama yooyu dañ koy def ba si kër caga ji, kër caga ji. Maanaam ñun lii ñu wax nii moom lañ gëm. Ahmed Lo moo ko bind, moo ko wax lii kay. Xanaa nee na ñun dañuy diaboliser li ñuy wax ak lim bind du benn. Waaw, xanaa nag ku mënul liir sax wala koo xam ne am na xel xam na ne lii du ay sos, lii lum bind la ñu nettali ko. Karaamaatun, seeni karaama ñoom sufiyanke yi dañu koy def xataa fii buyuti daarati, ba si kër caga yi, caga yi. Léegi nag mu indi ay wax ñëw ba fii nag, xoolal commentaire, daal di commentaire moom Ahmed Lo. Lan la commentaire? Hakaza, comme nii ma la ko waxee nii, laa maania, amul dara lu tere, inda haulaai, si sufiyanke yii, min an yakuna, si mu nekk, naqiibu awliyaihim, ñu gën a sell si seeni waliyu, seeni waliyu yi gën a sell si sufiyanke yi, wa safiyu kubaraihim, ña nga xam ne ay tànneef leen ci seeni mag ñoom sufiyanke yi, seeni waliyu yi ña sa gën a sell, ña sa doon ay tànneef, seeni mag ñoom sufiyanke yi ña sa gën a sell, amul dara lu tere ñoom ñu nekk seen waliyu yooyu, seen mag yooyu, mutalabbisan, ñuy aji làmboo bizina, si njaaloo, ñu aji làmboo si njaaloo. Waa lii nii lan kàddu gi, ban kàddu moo ko gën a bon, ban kàddu moo ko gën a ñaaw? Amul dara lu tere sufiyanke yi seeni waliyu, seeni mag ñuy aji làmboo njaaloo. Waaye nag te du maanaam buñ koy def ñoom duñ tuub de, seen waliyu yi bu ñuy njaaloo duñ tuub, duñ jéggalu borom bi tabaaraka wa taala, dellu si yàlla. Waaye alat dawaam dañ siy sax seen giirug, dañ siy sax ba faatu, alat dawaam. Muy wax ju bon, mu tegaat ci lu bon. Maanaam amul dara lu tere sufiyanke yii, mutasawifuuna yi, sufiyanke yii, seeni waliyu, seeni mag ñuy aji làmboo si njaaloo. Waaye nag bu doon sax dañ koy def tuub dellu si yàlla, ñu ne waaw, waaye seeni mag, seeni waliyu, seeni waliyu ña sa gën a sell, seeni mag ña sa gën a baax, amul dara lu tere ñuy aji làmboo njaaloo, njaaloo joo xam ne ala dawaam yi dañ siy sax ala dawaam. Waaye wayu saakinul baxaaya, seeni waliyu ña sa gën a doon ay tànneef, ña sa gën a doon ñu sell ñu baax, seeni mag ña sa gën a sell, amul dara lu tere wayu saakinul baxaaya, ñuy dëkk ak Ñi nga xam ne ay caga lañ, ñuy dëkk ak ñi nga xam ne ay caga lañ bistimraar. Ngeen baal ma ci kàddu gi, baat bi ma tudd noonu muy caga jooju, mais noonu la ko waxee. Léegi problème bi mooy Ahmed Lo, yow nee nga ñun li ñuy wax amul. Léegi amul taxaw di xutba, taxaw ci kaw minbar di weddi, maanaam da ngay ñëw rek nga génnee lii. Léegi lii question bi mooy Ahmed Lo moo ko wax waaw wala déet? Ahmed Lo moo wax lii wala waxu ko? Xam nga léeg-léeg nga génn dara ñu naan la non, lii da koo tuxal, daa am ci kum ko tuxal, daa am ci téere bu mu ko jëlee yesa aju. Loolu ñi jàng xam nen wax joo wax def point, defoo luy wane ne wax ji ci téere diw la nekk, loolu day wane ne wax ji sa wax la. Wa yusaakinul baxaaya. Ahmed Lo nee na sufiyanke yi seen waliyu yi ña sa gën a sell, amul dara lu tere ñuy dëkk ak caga yi bistimraar, loo xam ne dañ ciy continuer, dañ ciy continuer bistimraar yi si continuer di dëkk ak caga yi si continuer. Waxuma sufiyanke yi de, waaye ñoom seeni waliyu yi laay wax man Ahmed Lo, seen waliyu yi. Waxuma sufiyanke yi taalibe yi de, waaye seen sëriñ yi laay wax, wa kuba wasafiyu kubaraa yi, seen kilifa yi laay wax man Ahmed Lo. Waxuma taalibe yi, waaye seen kilifa yi amul dara luy tere ñuy dëkk ak caga yi bistimraar. Ngeen baal ma si kàddu gi, mais noonu la ko waxee. Ahmed Lo ni te li gën a doy waar mooy ala ma awsa nitaq daairati al karama wal wilaya inda suufiya. Ana lan moo gën a yaatu cercle karaama ak wilaya ci sufiyanke yi? Maanaam sufiyanke daal seen karaama, bul jàpp ne karaama gi mooy ragal Yàlla, mooy jub ak sa ajug, déedéet, yooyu du karaama de. Waaye seen karaama gën naa yaatu loolu. Ñoom sufiyanke yi seen karaama day dem ba ci kër caga ji. Ñoom sufiyanke yi seen karaama day dem ba ñuy njaaloo nan loolu karaama la. Sufiyanke yi seen kilifa yi. Wilaaya itam, wilaaya àgg na ci sufiyanke yi seen kilifa yi, wilaaya yegg na ba mutalabisan bi zina ala dam yu saakinul baxaaya inda suufiya. Léegi nag summa yatasaaluuna, gannaaw ga nag ñuy laajante seen mbir an sababi intisaari alfasaadi fi l ummati al islaamiya, sababu wesaaroo ak yàqute ci xeetu lislaam. Yaa ngi dégg lan moo tax yàqute wesaaroo ci xeetu lislaam? Ahmed Lo nee na sufiyanke yi la, maanaam sufiyanke yi ñoo tax maanaam lislaam bi yàqu, tasawuf moo tax lislaam bi yàqu. Yàqute bi wesaaroo ci jamono jii nii tasawuf moo ko indi. Wala xawla wala quwwata illa billahi la si teg. Kon kii man li muy wax nii ak lam bind wuute na de, wuute na de.
Loolu na leen won ne moom loolu manhaj bu yàgg la woon ci moom, boo xam ne du yéefarloo ab jullit. Ndax xëy na 25 at ci gannaaw mënoon naa yor beneen méthode. Su boobaa su taxawee fii ci seen kanam danaa leen ah, loolu ñuy wax kat ma nga fa woon, waaye nag booba ci nangam ak nangam laa toll woon, damaa juumoon, léegi soppi naa ko. Kon it ngeen mën koo dégg, waaye la nekkoon foofa mooy li nekk fii ba tey.
Ahmed Lo ne na la nekk ci téere bii mooy li nga xam ne moo nekk fii ba tey, maanaam moom la gëm, lépp lu mu bind ci téere bi ba tey jii muy wax ak yéen, Ahmed Lo ne na loolu la gëm. Lim bind ci téere bi mooy lim gëm. Aha.
Sooy boo ñu dellu ñooñi ñu ne yéefarloo nañ leen, ñu seet leen ba xam fan la leen yéefarloo, mbokki jullit yi.
Nee na léegi ñu xool ñam yéeféerloo fan la leen yéeféerloo, ñu xool ñam yéeféerloo fan la leen yéeféerloo. Waaw, nañ xool ñam yéeféerloo fan la leen yéeféerloo. Ahmed Lo loolu la wax, ñam yéeféerloo fan la leen yéeféerloo. Aca waaw, bismillah, nañ xool. Nee na ñu xool ñam yéeféerloo fan la leen yéeféerloo.
Aywa, léegi ñu dem ci volume 1 page 473, volume 1 page 473, Taqdis, volume 1. Volume 1 page 473. Maanaam fan la yéeféerloo gaa yi Ahmed Lo, fu mu yéeféerloo gaa yi? Xala fii nag toxal na moom Ahmed Lo ci téere bi. Ahmed Lo ni wax ji nag da koo toxal, mais mu ngi ci Taqdis volume 1 page 473 ni inna suufiyiina kullahum min awwalihim ila axirihim illa almubtadiin yuminuuna bi waxdati alwujud. Maanaam sufiyanke yi, ñu ne mu ne sufiyanke yi kullahum, ñoom ñëpp, sufiyanke yëpp, sufiyanke yëpp yëpp, da koo tawkit, inna suufiyiina kullahum, maanaam mboolem sufiyanke yi, ñu ne mu ne min awwalihim, sufiyanke yu jiitu ya, yu njëkk ya, ila axirihim, ba si sufiyanke yu mujj yi, sufiyanke yu njëkk yeeg yu mujj yi, min awwalihim, sufiyanke yu njëkk ya, ila axirihim, ba si sufiyanke yu mujj yi, mu def exception, illa al mubtadiin, lu mooy ñiy doog a door, ñi nga xam ne dañuy doog a doon sufiyanke, waaye ñi si yàgg, ñu njëkk ñeeg ñu mujj ñi, mboolem sufiyanke yi yuminuuna, dañoo gëm bi waxdatil wujud, li ñuy tuddee waxdatul wujud. Ahmed Lo nee na sufiyanke yépp yépp a gëm waxdatul wujud. Sufiyanke yi ña njëkk ak ña mujj, ñoom ñépp a gëm waxdatul wujud. Léegi ñu ne ko lan mooy waxdatul wujud selon yow moom lan mooy waxdatul wujud? Waxdatul wujud mooy lan? Demal ci page 472. Xola, wa bi'tibaari anna aqidata waxdati alwujud tumassilu afza suwari taqdis wa huwa alqawlu bi ilahiyati almaxluq. Gis nga, maanaam waxdatul wujud, taarif bi selon Ahmed Lo mooy alqawlu bi ilahiyati almaxluq, mooy wax yàlla ak mbindeef, maanaam mbindeef koo xam ne sunu boroom moo ko sàkk, moo ko bind, mooy maxluq, nga wax ne yàlla la. Loolu mooy waxdatul wujud. Ah, dégg nga wax ji? Man Ahmed Lo moom ni mu définir waxdatul wujud mooy nga ne maxluq bi yàlla la. Xaw ma ndax yéen ngi dégg li may wax am déet. Maanaam waxdatul wujud sano Ahmed Lo nee na mooy alqawlu bi ilahiyatil maxluq, mooy nga ne maxluq bi ci boppam yàlla la, maanaam xaj bi yàlla la, yooyu noonu comme ñoom nuñ koy waxee. Loolu mooy waxdatul wujud. Waa léegi loolu ku ko gëm, kan moo gëm loolu? Ku gëm ni mbindeef bi yàlla la, maanaam ku gëm ni garab bi yàlla la, nit ki yàlla la, animaux yi, rab yi, xar beeg yooyu noonu ay yàlla lañ, malaaka yi ay yàlla lañ, loolu kan moo ko gëm? Ku gëm loolu kan moo ko gëm? Nga ñëw mu ne la xola, inna suufiyiina, sufiyanke yi, kullahum min awwalihim ila axirihim, sufiyanke yi yëpp yëpp laa wax de, lu dul ñiy doog a door, yuminuuna bi waxdatil wujud, dañoo gëm waxdatul wujud, dañoo gëm ni maxluuq bi ci boppam yàlla la. Subhaanallah, lii nii kan moo mën a layal lii? Kan moo ko mën a layal?
Al imaamu Nawawi sufiyanke la woon, dafa gëm mbindeef bi Yàlla la. Lii lañ wax ñun, dañ na téere bi li si nekk dara du si dëgg. Loolu lañ wax sëñ bi. Yow mi gëm ne li nekk ci téere bi dëgg la, Ahmed Lo moom parewul pour wax ci téere bi, ndax mu ngi génn di def ay conférence ak yooyu. Yow génnal rek nga def plateau spécial taqdisul asxaas. Ah, yow defal plateau spécial, nga invité ñuy wax ci téere bi, ñu posé la ay question, nga dëggal la nga wax ci téere bi. Al imaamu Nawawi bind na ab téere boo xam ne lam say jàngale mooy tasawuf, al maqasid an nawawiya. Léegi sufiyanke yépp dañoo gëm waxdatul wujud. Waxdatul wujud mooy alqawlu bi ilahiyatil maxluq, wax ne maxluq bi ci boppam Yàlla la. Ah, man de gëwma loolu man. Te sufiyanke yi fi nekk fii ci live bi yépp, kenn gëmu si li Ahmed Lo wax nii, kenn gëmu ko si. Sufiyanke yi nekk si live bi yépp, kenn gëmu si li Ahmed Lo wax. Waa léegi ku gëm loolu luy àtteem? Ku gëm loolu lan mooy àtteem? Léegi Ahmed Lo ni ki gëm loolu àtteem mooy gannaaw ba nu ko defalee iqaamatul xujjati, mooy weddi na Yàlla, génn na ci diina ji. Loolu demal ci page 482. Kooku moom génn na ci lislaam bi.
Xanaa dafa am gàllaaj boo xam ne benn mbër du ko song.
482. Am na kuy laaj Ahmed Lo da koo tuxal wala waxi boppam la. Waaw, wax ji mu wax ne inna suufiyiina kullahum min awwalihim ila axirihim illa almubtadiin yuminuuna bi waxdatil wujud, daa tuxal wax jooju, mais wax ji nag da koo dëggalaat ci téere bi. Dëggal na wax jooju ne suufiyanke yépp dañoo gëm waxdatul wujud. Mooy fi muy waxee, maanaam wax jooju da koo dëggal ci page 474. Wax ji da koo dëggal, mooy si page bi la dëggalee wax jooju, maanaam sufiyanke yépp a gëm waxdatul wujud. Xola mu ngi nii: an ya'lama al jamii annahu laysa hunaka suufiyun, gis nga, aqarra lahu kibaar assuufiyati bi annahu min ahli alfatxi wal irfan illa wa tajid fi fikrihi in kaana lahu fikrun mudawwan maa yadullu dalalatan waadixatan ala kawnihi min ahli alxululi aw alittihaad in lam yakun muuxalan fi alwaxdati almutlaqa wa haza maalumun bittatabbuci wal istiqraa. Maanaam la waa jëla wax ne suufiyanke yépp a gëm waxdatul wujud, Ahmed Lo da wax ji maanaam da koo saxal fii nag. Gis nga, xayra anna allazi uqarriruhu, li nga xam ne moom laay saxal nag fii haazal maqaam amraani, ñaari mbir yi moom dama koy saxal, mooy na ñépp xam ne amul benn sufiyanke joo xam ne magi sufiyanke yi saxal nañ ne dafa bokk ci ñi am ibbeeku ak ñi xam, lu mooy da nga fekk ci xalaatam, bu amee xalaat bun tadwin, maanaam bu dee dafa am téere buñ bind loo xam ne dafay tegtale bu leer naññ na daa bokk ci ahlul xulul ak ittihaad. Mu ne loolu nag xam nanu ko ci topp gin topp ñoom seeni téereeg san seeni jàngaleeg ya sa aju. Maanaam loolu Ahmed Lo da koo saxal, maanaam lam nettali fa ne suufi yu ne yépp a gëm waxdatul wujud, léegi dana da koo saxal fii nag. Léegi ku gëm waxdatul wujud moom te nee nga suufiyanke yi yépp ko gëm, am na feneen sax fu muy waxee ne maanaam boo waxee ne yow sufiyanke nga te gëmoo xulul wala gëmoo ittihaad, gëmoo waxdatul wujud, yow yaa woowee sa bopp sufiyanke mais doo sufiyanke. Loolu moom nag daa xoromu moom. Même buñ la waxee ne yow sufiyanke nga sax doo sufiyanke. Maanaam pour nga mën a doon sufiyanke moom faaw nga gëm ne faaw nga gëm ilahiyatul maxluq, ilahiyatul maxluq, maanaam faaw nga gëm ne xaj bi Yàlla la. Pour nga mën a doon sufiyanke faaw nga gëm ne xaj bi Yàlla la. Waaye yow boo nee sufiyanke nga te gëmoo ne xaj bi Yàlla la, yow doo sufiyanke yow. Léegi loolu lan nga siy déggee mooy sufiyanke moom faaw mu bon, moom faaw mu bon.
Maanaam nit ki buñ ko toppee liñ def, maanaam at tatabu wal boo defee at tatabu wal istiqra, nga gis nit koo xam ne gis nga pas-pasam nekk pas-pas bu wér, pas-pas bu baax, pas-pas bu mucc si kufru, kéeféer, kooku moom mënul nekk sufiyanke moom. Mais sufiyanke dëgg faaw mu am si pas-pasam pas-pasu kéeféer. Wax ji ban wax a ko gën a bon? Léegi nag ku gëm wahdatul wujud bi Ahmed Lo wax ne sufiyanke yépp ko gëm, kooku lan mooy àtteem? Nga ñëw si page 482, ku gëm wahdatul wujud luy àtteem? Waaw, wahdatul wujud ku ko gëm lan mooy àtteem? Te nee na sufiyanke yépp ko gëm. Moo tax man ñii wax na Ahmed Lo waxut ak waa Sénégal. Xanaa waa Sénégal moom dañ nekkul ay sufiyanke, wala moom ñan lay, yan sufiyanke lay waxal? Maanaam ñiy wax ne Ahmed Lo waxut ak waa Sénégal, mag ñi nekk Sénégal. Léegi ñi nekk Sénégal moom dañoo nekkatul ay sufiyanke wala boog dañoo doon leneen ci diggante bi te man yëguma ko. Ñi nekk Sénégal dañoo nekkatul ay sufiyanke. Inna suufiyiina, naka sufiyanke yi, ñu ne déet, waxut ak waa Sénégal. Waaw, Ahmed Lo nee na Baye Niass nag moom da doon ñaan sax pour nekk yàlla moom. Waaw. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waa Ahmed Lo wax na ne bokk na ci seeni karaama ñoom sufiyanke dañuy feeñal sax weddi yàlla ba ci kaw minbar yi, dañuy yëg ci kaw minbar yi di fësal ak wedd, di fësal ak kufru ak weddi yàlla. Ahmed Lo wax na ko ci téere bi. Ahmed Lo page 478 nee na Cheikh Ibrahim Niass da doon ñaan pour nekk yàlla, te ñaan bi mu indi téere bi mu ko askanale na ñaan bi téere boobu la nekk Asirul Akbar, ne téere bi pa maanaam 451 page la, Sirul Akbar matul 50 page, mu ne téere bi 451 page la. Taxqiq may gër yi ñaan bi mu indi, te ñaan boobee mu indi Baay Ñas ndeysaan sëriñ bu mag boobu Cheikh Ibrahim Niass al Kawlaxi, Ahmed Lo tuumaal ko ci téere bi ne da doon ñaan pour nekk yàlla. Baay Ñas da doon ñaan pour nekk yàlla. Waaw, sëriñ bu mag boobu wax naa ko démb, ma ne Cheikh Ibrahim Niass radiallahu taala anhu lim liggéeyal lislaam, maanaam mag ñi nag wax dëgg fa yàlla lan la jaadu woon mooy maanaam jaajëfal leen ak ñaanal leen borom bi tabaraka wa taala, waaye bind ay téere di maanaam di leen ci tuumal ak di leen ci sosal ak di leen wax wax ju bon ak wax ju ñaaw, wax dëgg fa yàlla mag ñi loolu ki koy def. Waaw, xëy na nag lam sa yéene moom Ahmed Lo moo nekkoon am ijaaza, am ijaaza comme naar yi ñoom wahabis yi ñoom ay ennemi tasawuf lañ, te moom la nekkoon jubluwaayam mooy am diplôme, xëy na loolu woo ko yóbbee loolu. Mais ku toll ni Cheikh Ibrahim Niass, Ahmed Lo di ko tuumaal ak di ko sosal ci téere bi. Waaw, Cheikh Ibrahim Niass al Kawlaxi radiyallahu taala anhu.
الله واحد ولكن أسماؤه متعددة وأسماؤه الحسنى هي هذه الأسماء كما في الحديث.
Déglu leen Cheikh Ibrahim Niass mi Ahmed Lo ni da doon ñaan pour nekk yàlla.
الله واحد ولكن أسماؤه متعددة وأسماؤه الحسنى. الله واحد ولكن أسماؤه متعددة.
Allahu waaxidun, loolu moom xam ngeen mooy lan. Allahu waaxidun, allahu waaxidun. Cheikh Ibrahim Niass mooy wax ni, déglu.
الله واحد ولكن أسماؤه متعددة وأسماؤه الحسنى هي هذه الأسماء كما في الحديث. اللهم إنا نسألك يا الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ الله واحد ولكن أسماؤه.
Waaw, Allahu waaxidun, Yàlla kenn la, waaye ay turam nag daa limu. Turam Yàlla am na ay tur yu bari, waaye nag Yàlla moom, Allah moom kenn la moom, Allahu moom kenn la moom. Ahmed Lo na déet, kii day ñaan pour nekk Yàlla. Cheikh Ibrahima Niass mooy wax ni.
متعددة وأسماؤه الحسنى هي هذه الأسماء كما في الحديث: اللهم إنا نسألك يا الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن.
Yooyu yëpp ay turu Yàlla la, dégg nga? Salaam, mu'min, muhaymin, aziz, jabbaar, mutakabbir ak xaaliq, baari, yooyu yëpp ay turu Yàlla la, mais Yàlla moom kenn la moom. Allahu moom ahad, Yàlla moom kenn la. Dégg nga wax ji?
Ci gannaaw.
Te sayru.
Te sayru.
Mat ndax loolu amee.
Ndax bu loolu amee.
Kooku dana mën a.
Léegi loolu ak tuuma la joo xam ne Ahmed Lo tuumal na ko Cheikh Ibrahim Niass. Fa hada suufiyu kabir xata fi munajaatihi yataraqa min alqutbaniya walxawsiya ila annubuwati summa al uluhiya bi uslubin yuqarriru al ittihad assuufi fi awdaxi suwarihi. Ahmed Lo nee na suufiyanke bu mag bii di Cheikh Ibrahim Niass moom da doon ñaan pour nekk Yàlla. Moo tax nga dégg waaju bayloo, gis naa ko bayloo mu defoon vidéo di wax même li Ahmed Lo wax nan Baay Ñas da doon ñaan pour nekk Yàlla, waaye moom Yàlla nattu na ko. Moom bayloo, Yàlla na ko Yàlla jéggal, Yàlla na ko Yàlla jéggal. Yàlla nattu na ko, ndax mag ñi ñoom seeni der moom dañ koo tooke. Waaw, dañ koo tooke de. Kuy wax ci ñoom moom na wax ci ñoom dëgg ak wax lu rafet, waaye lépp loo wax ci ñoom te tuuboo ko, sunu borom dana la ko nattoo ci sa dund. Sunu borom dana na, maanaam dana la teg ab gàcce, gàcce, gàcce àddina fii ba ñëpp gis sab gàcce. Lu ko mooy ndax tuumaal gi nga tuumaal mag ñi lu dul dëgg. Ahmed Lo ne Cheikh Ibrahim Niass da doon ñaan pour nekk Yàlla bi ci uslub boo xam ne yuqarriru al ittihad as suufi, si anam joo xam ne da siy saxal moom Cheikh Ibrahim Niass waxdatul wujud ji ma doon wax si melokaan bu leer nañ ñi. Léegi boo demee si page 482, page 482, page 482, mu ne li Baay Ñas saxal muy waxdatul wujud, sufiyanke yépp gëm ko, lu mooy ñay doog a tàmbali, ñay doog a door. Dégg nga? Te xuluul ak ittihaad ak waxdatu wa bi ictibaar annaha jamian tuaddi ila rafaci almaxluuqi ila maqaami al uluhiyati, yooyu yépp la muy indi mooy yëkkati mbindeef yóbbu ko ci maqaama, maanaa ci bërëbu nekk Yàlla. Wa huwa taqdis min jinsi ma yactaqiduhu ubbaad alshams wa ubbaadu alshams walbaqar wa gayruhum mimman yactaqiduuna uluhiyata baadi almazahir. Ñay jaamu jant, di jaamu nag, di jaamu leneen lu dul loola, li ñu fas gëm ko, c'est la même chose. Ñii gëm waxdatul wujud ñoo yem rek. Ñay jaamu jant ak safaraak di jaamu ay nag ak maanaam mooy yéeféer rek. Yéeféer yi nekkoon Màkka, ñoom ab kii Abu Jahli nag, ñooñu xërëm yan doon jaamu, c'est la même chose. Lañ fas ñoo ak ñii gëm waxdatul wujud ñoo yem, amuñu différence. Maanaam Baay Ñas mi mu waxoon ci ginnaaw sànq, Baay Ñas la yéeféer ya gëm, pas-pasu yéeféer yi mooy pas-pasu Baay Ñas. Loolay seen pas-pas. Suufiyanke yi seen pas-pas, li ma la waxoon naa la ko ci ginnaaw, maanaam pour nga dégg wax ji da ngay dem sa ginnaaw. Inna suufiyiina kullahum min awwalihim ila axirihim yuminuuna bi waxdatil wujud. Suufiyanke yu njëkk yeeg yu mujj yi, ñoom ñépp danoo gëm waxdatul wujud.
Léegi nag sufiyanke yi seen pas-pas joojee di wahdatul wujud mi, maanaam dañ koo gëm, te loolu di ak sos, loolu di ak tuuma. Ñu ne Ahmed Lo tuddul benn sëriñ ci téere bi. Ma ne leen déedéet, inna suufiyiina kullahum min awwalihim ila axirihim, jarul muy tuddati tur, jaratul muy tudd tur. Maanaam sufiyanke yépp, ñu njëkk ñeeg ñu mujj ñi, kon kay jaratul muy tudd tur. Annahu laysa hunaka suufiyun aqarra lahu kibaar assuufiya bi annahu min ahli alfatxi wal irfan illa wa tajid fi fikrihi, in kaana lahu fikr mudawwan, maa yadullu dalalatan waadixa ala kawnihi min ahli alxululi aw alittihaad aw kama qaal. Ah, loolu kay jaratul muy tudd tur nag seen bi. Léegi nag sufiyanke yépp gëm waxdatul wujud, te képp ku gëm waxdatul wujud wala nga gëm xulul wala nga gëm ittihaad, min baadi ma tabayyana lahu alxaq, gannaaw ga dëgg gi biree di ko ñeel, wa qaamat alayhi alxujja, ñu saxal ci moom xujjatu, kooku kat faqad kafara, dëgg-dëgg weddi na Yàlla. Faqad kafara, kooku weddi na, faqad kafara. Waaw, ma zoom ko ndax mu leer. Faqad kafara, kooku dëgg-dëgg weddi na Yàlla, waaye yemul ci weddi Yàlla, wa xaraaj weddi na, waaye yemul ci weddi de, waaye wa xaraja, kooku gëm waxdatul wujud te sufiyanke yépp ko gëm, wa xaraja, kooku génn na fan? Min diin islam, si diina lislaam, génn na si diina lislaam. Cëy ay waay Sàmba, diina lislaam da day mel ni sunu borom da koo jox wahabiste yi, salafiste yi, ne leen aja diina ji yéena ko moom, yéenay xool ku leen neex ngeen tàbbil ko si, dugal ko si, yéenay xool ku leen neex ngeen génnee ko si. Kufru mooy lan? Waaw, kufru mooy weddi, weddi mooy weddi. Nga xam ne loolu dafa danger. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp ko ko wax sa mbokk, ku ne sa mbokk yow kaafir nga, nee na wax jooju la nga wax bu maanaam wax jooju sa mbokk bu dul kaafir, yow si sa bopp, yow mi ko wax yaay kaafir, yow yaay yéeféer bi. Nga xam ne yéeféer, maanaam wax nit ki yéeféer la, en fait saaga ko sax moo ko gën a woyof, ndax la nekk ci kufru ak la Yàlla tëkku kaafiriina yi. Nga xam ne nit ki bu weddee borom bi tabaaraka wa, maanaam nit ki bu weddee, yëg nga ni bu amoon soxna soo xam ne ab jullit la, sëy ba dañ koy tas, sëy ba dañ koy tas. Soxna si bu continuer di sëy ak kooku nga xam ne dafa weddi Yàlla, maanaa na jàpp ne maanaa ab yéeféer lay sëyal. Ñaareel ba mooy bu faatoo, yéeféer bu faatoo kenn du ko suul ci almeeru jullit ñi. Yéeféer kenn du ko jullee, kenn du ko jullee, kenn du ko sang. Kon yaa ngi gis danger bi nekk si nga wax ne nit ki yéeféer la. Beneen bi si desit mooy inna allazina kafaru min ahli kitab wal musrikina fi naari jahannama xaalidina fiha. Yéeféer yi dañuy, suñu borom nee na inna allazina kafaru, ñi nga xam dañoo weddi, min ahli kitab, te bokk si ahli kitab, wal musrikin, ak ñi bokkaale, fii naari jahannam, mbir mi ñuy nekk la ci safara jahannam, xaalidina fiha, dañ fay sax. Kon loolu maanaa accès nit ne ko ab yéeféer nga, dama ne maanaa saaga ko sax a gën a woyof nga ne nit yéeféer la. Faqad kafara wa xaraja min diini islam, yemul ci doon yéeféer mooy, waaye génn na ci diina lislaam. Ay waay Sàmb, génn na ci diina lislaam. Yow nit ki taxaw kon ma, ça veut dire que kon Baay Ñas mi Ahmed Lo wax ne daa gëm fa hada suufi al kabir yuqarrir al ittihad as suufi, maanaam Baay Ñas mii saxal waxdatul wujud, kon Baay Ñas mooy xaraja min diinil islam moom. Faqad kafara wa xaraja min diinil islam. Waaw, yéefir mooy ki weddi loo xam dañ ko war a gëm. Waaw, al kufru naqidul iman, effectivement.
Waaw, lii de Sénégal rek nga koy gis, maanaam ay ndaw yoo xam ne seen ñoog yam, ñoog man ñoo, maanaam seen ñoom ak man ñoo yam, maanaam feregunu ab ijj, nga gis leen ñu taal ab live, ñoo xam ne xamuñu dara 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 dara, di tudd ay mag naan ay yéefar lañ, ay yéeféer rek, maanaam ay bokkaalekat lañ, nangam ak nangam. Waaw, loolu moo tax nag état da see war a jóg, état daa war a jóg si loolu. Bépp ndaw ju fi taal live te nekk Sénégal, taf benn kilifa naan ay day bokkaale, day def nangam ak day def nangam ak yooyu, ñu jàpp la, yar la, yar la. Beneen bi si desit mooy téere bi, état tamit dasee war a jóg. Ahmed Lo mu ngi naan état bi xamuñ lan la sawaay bi de si téere bi, waaye état dafa war a jug si téere bi. Téere bi li si nekk si ay tuuma, téere bi li si nekk si ay sos, téere bi li si nekk si ay saaga, téere bi li si nekk si ay wax yu bon ak wax yu ñaaw, te chaque jour ñu génnee si benn. État daf ñoo war a àtteeg Ahmed Lo. Àtte gi mooy mu taaj Ahmed Lo, taaj sufiyanke yi. Yéen a wax ne Ahmed Lo moo wax nangam, aca fan la ko wax? Fii la ko wax. Ahmed Lo saxal wala mu weddi. Mais taxaw si kaw minbar naan téere bi dañuy wax ne dama siy takfiir ay nit, aca nañ indi fan laa takfiiree nit. Téere bi dañuy wax ne si téere bi dama see sos, dama see wax wax yu dul dëgg, aca nañ indi fan la taxaw si kaw minbar di wax loolu. Yow kay comme nee nga nañu indi, yow wooteel conférence de presse, yow Ahmed Lo wooteel conférence de presse, invité képp kuy wax si téere bi, bu dee yow li ngay wax dëgg la, mais doo ko def. Te Ahmed Lo, yow fii lan la invité yow si téere bi? Sidy Lamine Niass, yal na Yàlla yokk ay leeram. Cheikh Tidiane Guèye moom itam rahmatullahi alayhima. Yaa ngi dégg, fii lan la invité Walfadjri ngir nga ñëw débat ak Cheikh Tidiane Guèye si téere bii di tax lisul asxaas, nga daw nga joxe sa kàddu, ñu toog di la xaar, ñëwoo. Fii lan la invité nga joxe sa kàddu, Sidy Lamine Niass ne da nga ñëw te kenn gisu la. Waaw, kenn gisu la, ñëwoo. Kon lii lennat la si li Ahmed Lo wax, muy ay pas-pas yoo xam ne wax da wujud sa la bokk, te mooy alqawlu bi ilahiyatil maxluq. Mu ne sufiyanke yépp a ko gëm, mu ne sufiyanke yépp yépp a ko gëm, min awwalihim ila axirihim. Léegi ñu dégluwaat Ahmed Lo ba tey.
Amul musiba muy tàbbi jëm ci ñaawal jëme ci kinu bind, jëme ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu mu metti metti ci xol yi, dana jur njëriñ, dana jur njëriñ. Loolu nag ñu bari mën nañ koo jàppee sax lu doy waar, waaye buñ dégloo mbir mi ba mu xewee ba léegi, wax dëgg Yàlla, ñi ngi dégg ay kàddu yu responsable nag, ba ci même kuréel bi nga xam ne ñi wax wax ju ñaaw ji fa la ñuy askanoo, ñoom ci seen jëmmi bopp, ña fa xellu doon ay boroomi xam-xam, nu xam leen di jokkoo ñoom guddi ak bëccëg, ñu ngi ci liggéey boo xam ne bu am solo la ca biir dëkk boobee di biir Touba, pour wane ne ñii wax wax ji bokkuñu ci dëkk bi, maanaam dëkk bi la ko tax a jóg du loola, sëriñ ba ñuy askanoo ci boppam la ko taxoon a jóg du loola. Ku déglu kàddu yi da nga yëg ne ñu bari tey li ñuy wax mooy leeralaat taxawaayu sëriñ bi ci alxuraan ak sunna.
Ah, mais Ahmed Lo li muy wax nii doy na waar de. Nee na am na ñoo xam ne ñu ngi Tuubaa nekk ay borom xam-xam, moom Ahmed Lo mu ngi déggante ak ñoom, ñuy wax ne ñiy wax ci téere bii di wax ne Ahmed Lo dasee saaga kilifa yi, Ahmed Lo dasee yéeféerloo sufiyanke yi. Ahmed Lo nee na am na ñu nekk Tuubaa ñoo xam ne ay borom xam-xam lañ, dañuy wax ne ñiy wax loolu bokkuñ ci yoon bi, ñiy wax loolu bokkuñ ci yoon bi. Te lii ci kaw minbar la ko waxee. Man de Ahmed Lo li mu wax nii gëw ma ko, gëw ma ne li mu wax nii am na.
Gëw ma ne lim wax nii lu am la. Waaw. Waaw, waa bis moom sëñ bi ay waxam moom sa waay jaruta dóor say doom aja.
La nag lu am solo la, lu baax la, lun bëgg a dégg la itam, ndax yàgg nañ koo bëgg a dégg. Ñi xam ne sunu mag ñii duñ nooni alxuraan, duñ nooni sunna, dañu fee nekkoon di jàng alxuraan, di ko jàngale, di ko dund seen kem kàttan. Kon
Ahmed Lo nee na sunu mag ñi dunu nooni alquran, dunu nooni sunna, dañoo nekkoon fii doon dund alquran ak sunna seen kem kàttan. Yéen a ngi dégg bu baax. Man Ahmed Lo nee na sunu mag ñi dunu nooni alquran ak sunna, dañ fee nekkoon doon dund alquran ak sunna. Allahu akbar, ci Yàlla sunu borom.
Maanaam dëkk bi la ko tax a jóg du loola, sëriñ ba ñuy askano ci boppam la ko taxoon a jóg du loola. Ku déglu kàddu yi da ngay yëg ne ñu bari tey li ñuy wax mooy leeralaat taxawaayu sëriñ bi ci alxuraan ak sunna. Loola nag lu am solo la, lu baax la, lun bëgg a dégg la itam, ndax yàgg nañ koo bëgg a dégg. Ñi xam ne sunu mag ñii duñ nooni alxuraan, duñ nooni sunna, dañu fee nekkoon di jàng alxuraan, di ko jàngale, di ko dund seen kem kàttan. Kon su amee nag ñi ñëw ci gannaaw bi bëgg a soppi loola, di ko jaxase, bëgg a wane ne jeneen diine la, loola wax dëgg Yàlla ku ci ñëw di leen jàppale ca loola te bokk ca biir nag dañ laa war a sant.
Sunu mag ñi dañ doon dund alquran ak sunna, sunu mag ñi dañ doon dund alquran ak sunna. Loolu la Ahmed Lo wax ci làmmiñam de. Te Ahmed Lo mi wax lii ci làmmiñam ne sunu mag ñi dañ doon dund alquran ak sunna. Yaa ngi dégg, sunu mag ñi dañ doon dund alquran ak sunna. Si moom la wax ci làmmiñam, sunu mag ñi ci alquran ak sunna lañ nekkoon, moom lañ doon jàngale, moom lañ doon dund ba fa seen kem kàttan yem. Ah, man de damay bëgg a waaru man. Man de instant bi damay bëgg a waaru. Bëgg a waaru ji mooy allahu akbar. Maanaam sunu mag ñi ci alxuraan ak sunna lañ nekkoon la Ahmed Lo wax nii de. Sunu mag ñi ci alxuraan ak sunna lañ nekkoon. Mais kon de wax dëgg fa Yàlla ñaari Ahmed Lo moo am de, ñaari Ahmed Lo. Ahmed Lo bu Arabie Saoudi, Ahmed Lo bu Arabie Saoudi ak Ahmed Lo bu Sénégal. Ahmed Lo boo xam ne bu ba mu nekkee Arabie Saoudi la mu doon wax ak la mu bind, bu ñëwee Sénégal di xutba di wax olof. Maanaam Ahmed Lo xëy na nag ba mu doon bind téere bi daa yaakaar ne téere bi sénégalais yi buñ ñëwee sénégalais yi duñ mën a jàng téere bi xam li mu wax. Léegi suy wax olof, mais Ahmed Lo tuyee kii, tuyee kii Ahmed Lo, Ahmed Lo yow yaay kan? Allahu akbar. Sunu mag ñi ci alquran ak sunna lañ nekkoon. Ah, sunu mag ñi de ci tariqa lañ nekkoon, ci tariqa. Waaw, ci tariqa lañ nekkoon de, tasawuf, tasawuf, waaw, tasawuf lañ nekkoon de. Waaw, effectivement li mu wax sax dëgg la, tasawuf moom génnul alquran ak sunna. Tariqa yi amul benn tariqa bu ci génn alquran ak sunna. Waaw, Ahmed Lo li mu wax nii de dëgg la moom. Waaw, Ahmed Lo li mu wax nii ci kàddoom, xaaral ma arrièreaat ko.
Dëgg la itam, ndax yàgg nañ koo bëgg a dégg. Ñi xam ne sunu mag ñii duñ nooni alxuraan, duñ nooni sunna.
Sunu mag ñi du nooni alquran, du nooni sunna. Waaw, loolu la dëgg la moom, loolu la Ahmed Lo dëgg la moom, wax dëgg fa Yàlla. Sunu mag ñi moom du nooni alquran, du nooni sunna, loolu moom dëgg la moom. Waaw, ak lan?
Dañu fee nekkoon di jàng alxuraan, di ko jàngale, di ko dund seen kem kàttan.
Allahu akbar. Sunu mag ñi, Ahmed Lo neen dañ fay nekkoon doon jàng alquran, doon ko jàngale, doon ko dund. Allahu akbar, loolu de tamit dëgg la moom.
Wax dëgg fa Yàlla, loolu dëgg la. Suñ mag ñi dañ fay nekkoon doon jàng alquran, doon ko jàngale, doon ko dund. Waaw, loolu dëgg la, loolu la dëgg la moom. Mais Ahmed Lo, yow li ngay wax nii ak sa taalibe yi nekk si TikTok bi la ñuy wax bokkul, bokkul. Ahmed Lo, yow li nga fi wax nii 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 ak li nga bind si téere bii na mag ñi dañ koo gëmoon, muy ilahiyatul maxluq, loolu ak li nga wax nii bokkul. Mais lan laa siy gëm? Li nga bind si téere bi laay jàpp wala li nga mujjee wax nii? Te man da damaa waaru man te waaru naa si Ahmed Lo mii. Sunu mag ñi dañ doon jàngale alquran ak sunna, doon ko jëfee. Xëy na mu ngi noonu. Cey sunu baay Loo, am na ko seen Xaadim Njaay di waxee, sunu baay Loo daal mu ngi noonu. Waaye xëy na nag téere bi nag li tax nanguwu see wax, ndax danaan téere boobee ñu may askanale, téere boobee ñuy wax. Xëy na nag li tax nanguwul wax ci téere bi, lam bind ci téere bi yu ci baree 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 bari, maanaam gëmatu ko, gëmut ko, ndax lii mu wax ni moom daa wuuteeg lam bind ci téere bi. Li mu wax ni moom daa wuuteeg, wax dëgg fa, li mu bind ci téere bi. Léegi ñu yemagum foofu rek, wala ñu jëlaat beneen point, wala ñu jëlaat beneen point. Am na tamit xola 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 page 453 li mu fi wax. Fa inna wajadna fi lfikri suufi attijaani tasrixan bi anna kaafiran daxala aljannata bi sababi irtikaabi jarimatin xuluqiyatin maa imraatin tijaaniyatin. Ahmed Lo nee na fekk nanu si fikri suufi tijaan, yaa ngi dégg, maanaam fekk nañ si ab téere suufiyanke koo xam ne tijaan la, lu leer naññi si ne am na benn yéeféer boo xam ne la ko dugal aljana mooy dafa def benn kirim, kirimuk jikko, te mooy dafa ànd ak ku jigéen koo xam ne tijaan la. Ahmed Lo nee na maanaam benn yéeféer boo xam ne dafa dugg aljana, te li tax mu dugg aljana mooy dafa sëyëg, dafa njaaloog benn jigéen joo xam ne ab tijaan la. Sëyëg gi mu sëyëg benn jigéen joo xam ne ab tijaan la, nee na loolu moo tax yéeféer ba dugg aljana. Léegi loolu man question bi ma fiy posé mooy si ban téere tijaan la loolu nekk? Ahmed Lo li mu wax nii si ban téere tijaan la nekk? Man de lii nii, yéeféer bu dugg aljana si sababu sëyëg benn jigéenu tijaan tax mu dugg aljana si njaaloo gim njaaloog moom, man de ku ma indil téere tijaan bu wax ji nekk, te Ahmed Lo dana wajad naa fekk nanu fil fikri suufi tijaani tasrixan bi anna kaafiran daxala aljanna bi sababi irtikaabi jarimatin xuluqiyatin maa imraatin tijaaniyatin. Waaw, man de wahabist bu ma indil benn téere tijaan buñ wax ne am na benn yéeféer bu dugg aljana ci sababu njaaloog benn soxna soo xam ne ab tijaan la, wahabist bu ma ko indil, ah su boobaa de ma bàyyi taqdis moom, xam ne taqdis Ahmed Lo li mu fiy wax lépp dëgg la. Ana Omzo Omar Diallo, Omar Diallo, yow miy wax guddeeg bëccëg ci taqdis, léegi lii nii xanaa Omar Diallo yow di nga génnee ko ci téere Tiijaan yi, wax ji fu mu nekk, yéeféer bu dugg aljana ci sababu njaaloog benn jigéenu Tiijaan. Nasir, ana Nasir? Nasir, loolu mu ngi ko wax ci volume 1 page 453. Xola, te nee na xissa boobu Cheikh Ibrahim Niass ci boppam moo ko nettali. Ahmed Lo nee na xissa boobu, maanaam yéeféer boobu dugg aljana ci sababu njaaloog benn jigéen boo xam ne ab tijaan la, nee na Cheikh Ibrahim Niass, Baye Niass ci boppam moo nettali loolu. Déet, xola, waa léegi si ban téere Baye Niass la nekk? Si ban téere Baye Niass? Ahmed Lo ne xola may gër yi, xam nga may gër yi ak Cheikh Ibrahim Niass, téere bi boo demee kii ak Cheikh Ibrahim Niass, xaaral ma xool téere bi, mooy téere may gër yi boobu. Bal leen ma génnee téere bi may gër yi. Cey loo effectivement may gër yi moom moo ko wax. May gër yi moom moo wax loolu. Yéen a ngi gis de, maanaam téere bi aljana gaa yi tàmbali nañoo dugg. Ah, doy na war de, loolu moom ñoom ñoo ko sañ a wax. Léegi may gër yi mi moo bind téere bi ñu ak Cheikh Ibrahim Niass. Léegi nag ci biir téere boobu la may gër yi nettali ne dafa am benn yéeféer boo xam ne daa dugg aljana ci sababu njaaloog benn jigéen joon ab tiijaan la. Léegi nag njaaloo gi mu njaaloog jigéen moom tiijaan la, loolu dugal ko aljana. Comprendre nga? Léegi Ahmed Lo daa di nettali wax jooju noonu. Waaw, aywa, léegi kon mu ngi noonu. Beneen bi si desit mooy ci téere bi daal mu ngi noonu daal, mu ngi noonu de. Te man li ma jaaxal mooy amul benn wahabiste bu ñemee yëg tey si, maanaam bu ñemee def demande, te ñoom ñu ngi si live bi. Amul benn wahabiste bu ñemee def demande yéeg, xalaatuñ ko sax, xalaatuñoo yéeg. Waaw, léegi kon ñu kii foofu rek. Léegi ñu jël gaay yi, waaw, ñu jël gaay yi ñu waxtaan. Seydina Isa ak yaa Seyda. Après ñu kii, ñu def ay taaliqaat.
Comme wahabis yi ñoom nangu ñoo ñëw yéeg. Comme wahabis yi nangu ñoo ñëw yéeg. Seydina Isa, bismillah. Abu Bakr ni Siddiq, ñu ngi lay ziara bu baax. Mais téere bi daal, xam naa ne heure bu ma amee jot, incha allahu rabbi, dinaa taal live. Bu ma taalee live moom, taal téere bi, ndax point yi ma si gis mu jara leeral bëri na lool. Waaw, bëri na lool. Léegi chaque jour daal ñu leeral ci ay tuuma ak i sos. Jubluwaay gi nag mooy maanaa nit ñi xam ni wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan. Suñu Boroom wax ne yonent bu nekk am na ennemi. Naka noonu itam sunu mag ñi, awliyaa yi, ñoom tamit dañoo am ay ennemis yoo xam ne la leen tax a jóg mooy fexee saltal seen liggéey. Ñaareel ba itam mooy ñii di wahabis yi nga xam ne ñu ngi si ñii ñu ngi bind, ñii nekk si minbar yi di xutba, la leen tax a jóg mooy jéem a gàkkal ak jéem a tilimal tasawuf. Comprendre nga? Léegi nag loolu day wala génnee seeni mbir yin sosal tasawuf te mënuñu see indi ak lay. Loolu in dalla ala shay'in fa innama yadullu ala anna tariqatahum mabniyun ala alkazibi wa zuuri wal buhtaan. Loolu li muy wane mooy seen yoon bi ñoom salafiste yeeg mooy dañ koo tabax si sos ki nga sosal ki nga wuuteel, tuumaal ki nga wuuteel, wax wax ju dul dëgg si ko wax dangaa wuuteeg moom. Aywa, maa Isa, bismillah. Seydina Isa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Ñu dellu ziar bu baax waaye.
Man nag xam naa ni boo ma yóbbu woon page bii bi nga ubbee. Volume 2 la, volume 2. Page 307.
Ban page?
Page 307.
Volume 2.
Waaw.
Page 307.
Waaw, bi nga nekkoon mooy hakaza la maani boobu inda haulaay.
Waaw.
Naa foofu la.
Waaw.
Waaw, mi ngi noonu. Mais man xam nga lu ma jàngal fii, man dama jàng ni moom day wax bu pare ci ay kàddoom am loo xam ni maanaam xel nanguwu ko par rapport ak sama ma defee sama analyse, parce que su fekkee dafa ne laa maania inda haulaahi, am na lu mu ci teg min an kii
yakuna.
Waaw, min an yakuna naqiba awliyaihum wa safiya kubaraihim. Léegi baatu safiya xam nga mooy ku sell. Waaw, léegi nit ki nan nga koy mën a taggee, attribuer ko ne dafa selloo pare jël nit kooku di ko dugal ci loo xam ne lu sellul la? Xel ndax mën naa nangu li mutalabbisan bi zina?
Waaw, wax nga dëgg de.
Xaw ma ndax seetlu ngeen li ma wax, parce que yow mënoo seedal ni ñoom seen mag ñi terewul ñii ma lay wax muy sufiyanke yi. Am na nu koy indee fii min an yakuna mu nekk naqiba awliya, maanaam ñi gën a mag ci seen kilifa yi. Xam nga awliya mooy seen kilifa yi, mais la la si rek mu ne wa safiya kubaraihim, ñi gën a sell la ci seeni mag ña. Waaw, léegi nit nan lay mën a sellee ba pare yow nga bind seedal ko ak sell tam bu pare dugal ko nekk mutalabbisan bi zina? Nit nan lay mën a sellee nekk maanaam mënoo set ba pare bëgg a tiim loolu? Man xel nangu ko quoi. Xoolal lii.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de, lu leer nga wax de.
Ah, xool
naan diddaani laa yajtamiaani, ñaari contraire moom mënut a daje. Weex ak ñuul moom mënul daje.
Non, parce que yow mënoo ma dugal ci cadre mënoo tudd ñoom seen ñi gën a sell la. Lan moo tax baatu sell la ñëw? Mais lan mooy sell? Mais sell te mooy kii koo xam ne te jannaba ani najasaati, Mooy koo xam ni waxuma sori de, mais teet na. Teet mooy koo xam ne bu doon benn mbedd ngay jaar, mu am la fa nekk, da nga teggi beneen yoon. Kon mag ñi, lépp loo xam ne tilim tilim la ci ruux bi nga xam ne moom la Yàlla gën di fonk ci doomu aadama, ci jëf, ci lu mu mënti doon, ñoom waxuma sax dañ ko moytu, mais dañoo teggi yoonu lépp luy tilim tilim, parce que baatu safiya mooy ku sell la. Léegi nan nga mën a waxee ni ñoom ñu sell la ci seen kilifa yi, nga jël ñu sell ñooñu yóbbu leen ci cadre mutalabbisan bis dina, dañuy làmboo ci njaaloo kañ ala dawaami. Te xam nga lan moo gën a garaaw ci baat bi? Yow mag ñi ngay wax amoon nañ ay soxna, loolu la Yàlla dogal, ñu ëpp ci ñoom, ñoom ñëpp sax daanaka si kilifa yi nga xam ne moom lañ gën a ràññeetu ko. Waaw, léegi mag ñi nga xam ne Yàlla barkeel ne la ñu am soxna, te ku hukmu sariya day wax ni ku am soxna comme ñoom ni ñu génnee, ñun waxuñu ko, ñoom ci seen biir ñoo génn xaadim, ñoom ñi bokk seen bokk leeral ni kenn si ñoom ku ñu wax baylo, Yàlla dogal na jël na ñaari xale jaaral ci wàllu zina ba li am am ci. Xam nga kooku tey atte kooku ci lislaam, képp ku am soxna Yàlla dogal nga jug delluwaat sëy ak keneen ci boo xam ne yoonu zina la, kooku waxuma la ay jam ay caw ak ñoom yeddi, kooku médd buy dox la, médd buy dox la, te atte mooy rey. Te pourtant ba léegi ñun dégguñu leen ci loolu, dégguñu leen ci loolu ñoom ñu wax ci. Ana ñoom seen watawaasaw bil xaq bi ñu doon wax? Xoolal lii. Kon lan la lay jàngal? Mutalabbisan bi zina ala dawaami. Mu ne ñoom dañoo soxoo di làmboo. Làmboo mooy loo xam ni danga ciy nekk tous les jours, di ci dàppatiku, di ci xëy, di ci gontu, muy ca dund, muy loo xam ne daal yow loolu moom ngay dundee ala dawaami. Xoolal lii nga bind baat yi. Mais nag attention, man dafa am remarque boo xam ni sànq macha Allah da nga koo xaadim, mooy dama yaakaar ni moom ba muy bindal yi si ay jamonoom xalaatul woon dina am mag ñi seeni sët sëtaat yu ñëw jàng arab, dégg moom la mu dégg ba mën a jël lu mel nii, mën a toog mën ko farañ fàcce. Pour man léeg-léeg da ngay, parce que boo demee ci naar yi, boo amee benn faiblesse nga ñëw yow bindoo si ñoom kii Muhammad Ibnu Taymiya la mu def ay yu kenn xamul, bindoo ci, waxoo ci, ay sët sëtaam jël seen maam moom di ko dooleel. Yow nga ñëw fii, juddoo fii, yaroo fii, màggee fii, ñu defaree, amoo looy xalaat du dul bind ay bind yoo xam ne mënoo ci génnee sa réew, mënoo ko ci génnee ndax fii na la formé, muy yow di keneen ak keneen. Loolu mënul nekk. Te beneen bi sànq maa ngi koy bindal anna suufi yii nag tak jamu taksir la, bàyyiwul kenn, jamu taksir la, bàyyiwul kenn. Moo tax ku la naan noo waxul mag ñi mënta nekk, bu waxul mag ñu ngi ci biir, parce que kulluhum la wax, ilal mubtadiina, ñoom ñëpp la wax, ndere ñoo xam ne ñu ngi ciy doog a dugg. Dèjà wax jooju sax yenoon maanaam, parce que bu fekkente ne da nga ne ñoom ñëpp, xanaa ku ciy doog a dugg, ku dugg ci suuf yu koy yaa ngi ci biir. Ilaa bi amatu fa sens sax ci man ci texte bi, parce que boo ne sufiyanke yëpp ndere exception, sauf ki ciy doog a commencé, kii doog a commencé ba mu duggee ci biir mbooloo ba ma ngi ca biir mbooloo ba, ndax mënuñu ko di génnee. Beneen bi mooy titre livre bi, xaadim, titre bi lu mat a bàyyi xel la. Xam nga le mot taxdiisul ashxaas boo koy teg mooy sellal ay jëmm, maanaam dafa mel ni ay jëmm yu tilim ñu war leen sellal. Man noonu laa ko gisee, man xaw ma ak yéen. Kon fii laa daanal sama kàddu, ndax am na ñu nekk ci panel bi, joxaat ñëpp a kàddu. Mais le mot taxdiisul ashxaas déjà da nga gis foofu fil fikr suufi, maanaam orme bi nga xam ne sax war na ko jox mag ñi, gisuma ko ci mboolem sufiyanke yi, parce que titre bi rek day mel ni sellal des personnes, des personnes ñan ngay waxal? Te pourtant sufiyanke yi ngay waxal.
Kon ana ixtiraam bi? Kon ma delloo kàddu yi gaa yi tamit, ànd ak ñëpp teewlu déglu, macha Allah taala.